Sa mag di mère Khady, naka la la def mbir moomu?
Non, daf ma neex parce que xam nga taawu yaay yaay la, te Gumba moo ko njëkkee. Macha Allah, am doom tuddee ko seen yaay. Mbay si sax dafa bëggoon, moo ko bëggoon, ndax bi ko Gumba amee dañ ko doon pousse pour mu jéem ko tuddee seen mag bu jigéen. Far Gumba noppi rek, Gumba noppi rek ba à la dernière minute mu def ko ci likarne ba, likarne bi mooy fan mu tuddee ko yaayam. Léegi nag ñoom ñu ne comme ratul penalty bi, ñoom it ku ñëw rek da nga war a dóor mu dugg daal. Donc Mbay si tey biñ ne tuf ma ne Khady lañ koy tuddee, loolu moom bettu ma, ndax Khady dafa am mérite ci loolu. Khady dafa bëgg njaboot, Khady dafa toogee tëddee njaaxaanaay, bëgg ay rakkam, bëgg magam, bëgg mbokk. Ay ñun suñuy doom sax Khady moo leen gën a bëgg. Bàjjen lañ koy wax. Ku ci am lu la naqari mbaa sax boo joteeg sa doom, sa doom jiy jubal si kër Khady. Donc loolu, elle est accueillante, ku ouverte la, ku bëgg mbokk la, ku bëgg deretam la, fu deretam nekk rek topp na ko.
Macha Allah.
Kooku mooy Khady.
Macha Allah.
Macha Allah.
Mu mel ni say jalbaat dañ laa déggal ndax témoignage ñu dégg ci baas bi.
Mais loolu mooy yoon. Ñun hiérarchie dafa yàgg suñu famille. Mag day yërëm rak, rak day yërëm, day respecté mag. Donc loolu ñun sénégalais moo mel noonu. Sénégalais en quelque sorte dañu am yar, dañu am diine, dañu am vertu. Loolu tubaab di wax vertu, dañ ko am. Respect ci ñun la fekk baax. Mais nag parfois da ngay dem ba yaakaar ne sax ay nouvelle génération bi dañuy commencé dindi loolu, mais fa ndox daan taa ba léegi boo demee fekk fa tekk-tekk. Maa leen di digal, gis nga nit lépp lu mu am lu dul yar mën nañ ko toroxal ak loolu. Moo xam da nga am succès, moo xam da nga am xaalis, moo am da nga am lépp loo am, mën nañ la boole ak loolu toroxal ba mu des boole la ak sa yar toroxal, mosoo koo dégg. Non.
Dëgg la.
Baa doolo rek moo xamul luy respect ak yar. Mais képp ku am loo mën a am te amoo respect, amuloo yar, xamal ni li nga yor moom ci ngelaw lay dem.
Dëgg la. Ci respect boobu noonu, yow yaa boole ñëpp njabootu leen, ndax fu mu ne nii taxawaayu Thione Seck ngay taxawee ci famille bi, muy papa Mat Penda di yow Ousmane Seck, Wally Seck ak ki nga xam ne mooy Mbaye Sy. Ginnaaw ci seen bi, ndax seen moo demee noonu, coow li bëri, ñu ne Wally kat lim def waru ko def, Mbaye Sy lu mu def waru ko def. Ci kaawu njële ñu ne daf ko manqué de respect, ndax Wally warutoon a taxawee noonu Mbaye Sy.
Xam nga loolu tey loolu du bésam. Xam nga tey dañu nekk ci bésu mbégte, bégu bégalante, parce que Wally ak Mbaye Sy c'est des cousins.
Dëgg la.
Il faut nit ñi xam ni que bëgg buzz ak bëgg loo wax taxul rek loo xam ne du dara nga bëgg ko def dara. Mbaye Sy ak Wally c'est des cousins. Yaayi Mbaye Sy ak papay Wally ñoo toppante, ñoo bokk ndey ak baay, kon dara xewul. Voilà.
Macha Allah. Père, gis nañ tamit fële nga xam ne moo nekk Esplanade Grand Théâtre, ndax artiste nga, faaw ñu waxtaane si, ndax yow pour gis la du yomb nag. Youssou Ndour dem doomam dem seetu ko, Sénégalais yëpp kontaan ci loolu. Bi nga gisee Wally ci seeni Youssou?
Dama kontaan. Kontaan.
Lu mu la fàttali?
Ah, dama fàttali Thione. Parce que Youssou tamit, quoi qu'on puisse dire, nit ku baax la, ku ouvert la, et puis c'est le roi. Roi nag toujours day accueillir ay njabootam laa koy wax, parce que Thione nekkatu fi, moom moo fi nekk, moo fi des ak ñoom grand Omar Pène, Baba Maal, Ismaël Lo. Bi ma gisee mu xëccaat kii tamit Souleymane Faye mu yéeg, dama kontaan. Aar moo mel noonu. Aar da ngay yaatal, da ngay ubbi ba ñëpp yëg seen bopp ci aar. Loolu laa gis keroog ci seen Youssou, ma kontaan. Wally représenté na toute la famille Marème, voilà.
Macha Allah, Wally représenté na toute la famille Marème. Mais jamono ji gis nañ yaa ngi taxawu sa doom bu baax a baax si carrière musicale am muy Mandiaye.
Jërëjëf. Mu ne?
Jamono ji gis nañ nga taxaw bu baax a baax ki nga xam ne mooy Mandiaye si carrière.
Mais noonu la, noonu la, noonu la, noonu la. Boye kaay, yow bi may xaalis bi kaay. Ah, kii day dafa ñëw di maye xaalis. Man damay laaj sama yeelu ma kon fee.
Mënuma am lu ko gën a rëy.
Mënul am lu ko gën a rëy ci dundam.
Sama yaay ji ma xool ko.
Yaayam ji mu koy xool.
Tuddee ko doom.
Tuddee ko doom.
Macha Allah.
Macha Allah.
Di gis mbégte moomu.
Di gis mbégte moomu.
Di dund mbégte moomu.
Di dund mbégte moomu.
Lu mu mënoon a am ci àdduna.
Lu mu mënoon a am ci àdduna.
Sama reefu àdduna si.
Reefu àddunaam yépp.
Lii la.
Lii rek la woon.
Kon yàlla na ko Yàlla.
Kon yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér.
Ak wér sama yaay ji.
Bu yàgg fi, yàgg uuf njaboot gi, yàgg leen a gunge. Mbay si nee na yaayam ji yàlla fekk lépp.
Dund ba li ma ko tuddee.
Dund ba lii mu ko tuddee. Dund ba mu lay ba mu koy muur.
Moom li mu am, lu mu mën a am ci àdduna, yaayam jiyee ko ko gën. Mooy ay bëtam, mooy xolam, mooy deret biy daw ci moom. Bay si giiñ na ni jabar ak doom ak njaboot ak lépp ndeyam jiyee ko gën. Yaa ko jërëjëf yaay, jërëjëf yaay, yaa ko mbay nee na mi ngi sant Yàlla bu baax a baax, waaye yaayam ji dafa doon yaay ju am valeur, yaay ju bëri valeur, yaay ju bëri caractère, yaay ju yar njaboot, Yaay ju sonn ci njaboot.
Sonn ci njaboot. Yaay joo xamante ni toppul njaboot ci dara.
Yaay joo xam ne toppul njaboot ci dara.
Njaboot benn fitna.
Tegul njaboot benn fitna.
Sama yaay.
Mbay si nee na suñu yaay ji.
Doom ju toog di xaar mun la may ma.
Doom juy xaar mu ñaan la.
Wala jox ma.
Wala jox ma.
Doo ko defal dara.
Doo ko defal dara. Ndax dafa noppal njabootam.
Dëgg Yàlla.
Fu mu toog la toog rek ji. Mbay si nee na moo tax.
Ñun.
Ñoom.
Xamuñu dem ci kenn.
Xamuñu dem ci kenn.
Naan la lii.
Naan la lii.
Wala laa.
Wala laa.
Loolu nag moom ci moom mi
Loolu nag moom moo ko def ci ñoom.
Di ko gërëm.
Di ko gërëm.
Di gërëm ay mbokkam.
Di gërëm ay mbokkam.
Tonton Ousmane nga ne.
Tonton Ousmane ngi toog.
Bu ko limee.
Bu ko limee.
Lim naa Thione Seck.
Lim na Thione Seck.
Lim naa Mapenda.
Lim na Mapenda.
Lim naa Mor Dior Seck ma ca Lim naa Assane Ndiaye.
Lim na Mor Dior Seck ma ca Amérique. Lim na Assane Ndiaye.
Lim naa Khadim Lam.
Lim na Khadim Lam.
Lim naa Talla Seck.
Lim na Talla Seck.
Lim naa Kéba.
Lim na Kéba.
Ainsi de suite, bu ma limee wax dëgg Yàlla.
Ainsi de suite, bu limee juum, ku lim juum.
Waaye nag. Dama ciy toftal.
Waaye mbay si nee na Da ciy toftal.
Magam ju baax ji di soxna Aram Seck.
Magam ju baax ji di soxna Aram Seck.
Ajaratu Aram Seck.
Ajaratu Aram Seck.
Sama yaay, sama xarit.
Mbay si nee na yaayam xaritam.
Di ñaan Yàlla.
Di ñaan Yàlla.
Dund moom it ba koy tuddee doom.
Dund moom it ba koy tuddee doom, ndeysaan. Ndax Moo jiitu ca kër ga.
moo jiitu ca kër ga. Sama yaay ñëw fekk ko fa.
Yaayam ñëw fekk ko fa.
Te njaboot gi kenn mënu leen a xam.
Te njaboot gi kenn mënu leen a xaaj.
Lépp benn la.
Lépp benn la.
Moo jiitu ca kër ga jàppale sama papa.
Moo jiitu ca kër ga jàppale papa.
Muñal sama papa.
Muñal papa.
Daj lu ne.
Daj lu ne.
Dan daan xëy di sóor.
Dañ doon xëy di sóor.
8 kilos wala lu ko ëpp.
8 kilos wala lu ko ëpp.
Te ñoom ñi seen loxo du ci dugg.
Te ñoom ñii seen loxo du ci Te moom mii tey bu yaayam ñëwul.
Te moom mii tey bu sama yaay ñëwoon Mu composé ak moom neneen.
Mu dunda ak moom leneen.
Kon lii du am.
Kon lii du am tey.
Kon Yàlla na Yàlla guddal seen fan.
Kon Yàlla na Yàlla guddal seen fan.
Ñu ànd ak sama papa nag ci ngor.
Ñu ànd ak seen papa ci ngor.
Ba tey jii njaboot gi doon benn.
Ba tey njaboot gi doon benn.
Sama première njëkki.
Première njëkke, mbay si nee na première njëkkeem di Ndeye Amy Ndiaye.
Mu nga xamante ni ba may Ba may.
Nga xamante ni.
Gërëm leen te ñu tagg Ahmadul Nabi. Moom mi jubóog sunu borom, borom kun fayakun. Am na wilaayatu, am na xam baax, ragal na Yàlla bu wér. Moom mi jubóog sunu borom, borom kun fayakun. Am na wilaayatu, am na xam baax, ragal na Yàlla bu wér. Moo feeñal fi Sëriñ Bara Mbàkke moo baax. Sëriñ doomi la di ndaw borom kër baax. Waaye jéem a lamboo sewal na yoon. Waaye wopp ko jëfee gël na gis moom. Bu leen ko utal yoon bu new. Si seen gàcce naa ko rusul ci seen yoon. Sidi Muxtaar si kil sëñ Bara borom asina